Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu jullit yëpp ci nuyoob jullit boobu yi, di ci jiital nag xalifatul aam li taifatul muridiya, muy Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool, te ndam li mu bëgg ci lislaam it Yàlla na ko Yàlla defal ko ci loo xam ne dana kawe njort yépp. Waaye nag di ci teg sunu wasila Sëriñ Saalihu Touré mi nga xam ne yërmande la ci kaw suuf, sunu borom yàggal ko fi lool moom it te wéral ko lool. Mu mel ni tey nag ñoo ngi teew fii ak waa Kennal Serigne Touba TV, Kennal TV di ñoo xam ne yàgg nañu ci Kennal Serigne Touba. Ñu ñëw fii tey ci barab bi ngir ñu woote ci bis bi nga xam ne ñun ñëpp waa Thiès moom lañu bokk am, muy benn muy bisub Kennal Serigne Touba. May woote nag ci turu Matxu Nabil Muntaxa bi nga xam ni ñun lañu teg ci bopp bi, muy kuréel bi nga xam ne ñoo jóg fas yéene yóbbu jàngkat xasida yi ca Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir yéene joo xam ne Serigne Touba amoon na ko ngir ziyaare ji yonent bi. Ñu bëgg a dem ziyaare ko xasida yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag defal ko Serigne Touba. Kon loola ñoo ngi woo mbokki taalibe yépp, amul xeej ak seen, képp koo xam ne jàngkatu xasida la, ñoo ngi lay woo ci bisu Kennal Serigne Touba boobu. Képp koo xam ne da koy yëkkati, mbaa da koy durus, mbaa da koy benn bennal, mbaa dañ koy kuréel, lu mu ci mën a doon rek, ñoo ngi lay woo ci suñu bis boobu. Waaye terewul it ñoo ngi ciy woo jullit yépp ci bisu Kennal Serigne Touba bi, ndax kat Kennal Serigne Touba moom day mel ni suñu borom a ko jëkk a def, yonent bi def ko, ndax Serigne Touba kenn la ci Yàlla, kenn la ci yonent bi, waaye kenn la it ci mbindeef yi. Kon nag ñoo ngi ciy woo jullit yépp, Yàlla nañ suñu borom defal ñu ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Képp koo xam ne teew si na ci bis boobu, Yàlla na suñu borom dëppale ak ngërëmam te defal la tawfeex ak afiya ci barke Serigne Saliou Touré. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.